Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine, te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Ñu ñëw ba tey ci ñetteelu maanaa bi ci alfaatix li ma uxliq. Ba tey ñu ngi dellu ci jawaahir maani. Mu ne wassaalisu min maani hiya alqulubu uxliqat ala shirki mamlu'atan bi walam yajid al imaanu madxalan laha fa futixat bi daawatihi sallallahu alayhi wa sallam xatta daxalaha al imaanu wa tahharaha wa tahharaha min alshirk wamtalaat bil imaani wal xikma. Mu ne ñetteelu firi ci ba tey ci alfaatix li ma uxliq mooy xol yi dañoo tëju woon ci bokkaale, sori woon ci réer. Ci sababu daaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag nit ñi daal di génn ci bokkaale, daal di ñëw ci tawxiid, daal di ñëw ci njub. Waaye maanaa boobu maanaa bu wér la. Bu doon da ngaa gëm ne yow da ngaa gëm ne tawxiid mooy jaamu Yàlla bañ ko bokkaale kenn, bu doon da ngaa gëm ne lu dul Yàlla mbindeef la, bu doon da ngaa gëm ne jaamu keneen ku dul Yàlla bokkaale la. Waaw, waaye bokkaale bi ngay wax yow dafa amut. Yow jàpp da nga jàpp ne bokkaale amut. Waaw, parce que yow ñi saxal waxdatul wujud ca nga bokk, mooy ñëpp ay Yàlla lañ. Loo fi gis Yàlla la, loo fi gis Yàlla mooy feeñu ci moom. Lu ñu fiy jaamu Yàlla lay, Yàlla lay, koo fi jaamu Yàlla la nga jaamu. Waaw, nga wax wax ju leer nan fa kullu aabidin aw saajidin li gayrillahi fi zahir fa ma abada wala sajada illa lillah. Loo fi ñu koy jaamu te du Yàlla ci kaw, dëggantaan Yàlla la lay jaam. Waaw, nga àgg sa ba àgg ne kuy jaamu xërëm Yàlla lay jaam. Waaw, wa in abada al awsaana man abadaha fa ma abadu gayri. Waaw, nga leeral leer bu naan ni nañ kuy jaamu xërëm Yàllaa ko jaamu, Yàllaa ko feeñu ci xërëm ba. Kon la muy def lu baax la. Waaw, kon yow ban tawhid ngay wax, ban bokkaale ngay tere? Ah, ban bokkaale ngay tere? Kan mooy bokkaale? Lépp Yàlla la, lépp Yàllaa koy tëbb. Ah, Yàlla doo nga fi nekk, Yàllaay feeñu ci ay feeñuwaay yu bari. Bal nga àgg sa wax ne wahdatul wujud jaar ci digg ba ne mooy li wér. Waaw, nga yaxal digg ba ne wahdatul wujud mooy li wér, ñu koy dàq xamuñu dara. Waaw, kon yow jubluwoo ci lii. Comme nag yow wahdatul wujud moom nga gëm, sa téere bi yëpp ci loolu nga ko tabax, sa salaatu bii tamit loolu rek la mën a dëgg, mooy wahdatul wujud, mooy Yàlla loo fa gis Yàlla la, Yàlla leen la bindoon mooy xaqiqatul muhammadiya. Loolu ci la mbindaafoon yëpp génne lépp, xaqiqatul muhammadiya moo koy tëbb. Ka yore xaqiqatul muhammadiya mooy xutbu zaman, mooy tëbb lépp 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 lépp. Waaw, bu ko defee bokkaale amul, tawhid amul, jullit ak yéefar yooyu yëpp lépp benn la, Yàlla doo nga fi nekk. Kon loolu nga yaxal ci téere bi yëpp, téere bi yëpp, téere ba mu bind lépp loolu lay dëggal. Waaw, kon nag julli boo xam ne nag ka wax ne yonent bi moo ko jox, loolu la ci jublu, loolu julli war nañ ko tegee nale, ñu doyloo julli bi nga xam ne nag Yàlla moo ko joxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi jàngal xeet bi yëpp, xeet bi yëpp dëppoo ci, amuñu wuuti. Julli boobu lañu war a jullee. Waa julli bi nga xam ne nag moom ka wax ne dañ ko jox moom nii la ko firee, nii la ko déggee, te wax pas-pas bii lay dëggal, ñu bàyyi koog julleem yam ci julli bu ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxoon. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baadu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi sant sunu boroom subhanahu wa taala, moom mi yeyoo cant, di ñaan mu dolli xéewal ak mucc ak barke ak texe yonentem bu tedd bi, yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu, lii ab silsila, ab càllale la bu bees la, ñu ciy leeral salaatul faatixi lan lay firi Ak lañ ci wax ci ay ngëneel ak daraja, daal di koy peese ci nattuwaayu sharia, alxuraan ak sunna, ngir ñu xam ndax lañ cay wax lu wér la wala nekkul lu wér. Waaw, salaatul faatixi nag boroomam moom daf ko tabax ci waxdatul wujud. Salaatul faatixi boroomam daf ko tabax ci pas-pasu waxdatil wujud. Waaw, pas-pas buy wax ne Yàlla dongo fi nekk, lu dut Yàlla newu fi. Pas-pas bi wane ne Yàlla dongo fi nekk, leneen lu dut Yàlla amul ci kaw suuf. Loo fi gis rek Yàlla nga gis, lépp Yàlla la. Yàlla mooy feeñ ci melokaan yépp, ci melokaanu doomu aadama, melokaanu bàyyi ma, loo fi gis Yàlla la. Pas-pas boobu boroom salaatul faatihi ci loolu la ko tabax, te loolu la ci jublu, te loolu dinañ ko faram fàcce ba mu leer nañ, indi ci ay firnde yu leer ci waxam luy dëggal loolu. Loolu nag bu xasee am nag, kon lay jaadu mooy jullit kon yem ca salaat yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko doon def, digal ko xeet bi yépp, ñëpp yem ca, saxaaba yi doon ko def, borom xam-xam yi def, jullit yépp dëppoo ca, di ko jàng seeni julli, di ko jàng seeni taaye. Amma salaat boo xam ne nag moom ka wax ne yonent bi moom moo ko jox, daf ko tabax ci wahdatul wujud, daf ko tabax ci lu safaanoog sharia, safaanoog tawhid. Loolu moom mooy la jaadu mooy nit ñi wacce ko salaatum bopp, yem ci salaatu boo xam ne jullit yépp ci dëppoo, jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi, incha allah. Kon loolu dees na ci am ay darse yu bari, indi ci ay firnde yu leer ci lépp lu ñuy wax, insha allahu taala. Ba tey boo delloo ci Jawahirul Maani, juzul awal, baabu rabi, faslu saani, di nga ko fekk lii mu ne: wa sa'altuhu radiyallahu anhu an maana salaatil fatixi lima ughliq. Mu ne laaj nañ góor ga ne ko lan la salaatil fatixi lima lii firi, al fatixi lima ughliqa lan lay firi. Waaw, mu daal di tontu, mu ne fa ajaaba radiyallahu anhu qaala maanaahu alfatixu lima ughliqa min suwari al akwaani fa innaha kaanat mughlaqatan fi xijaabi albutuuni wa suwari aladami wa futixat magaaliquha bisababi wujudihi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa xarajat min suwari aladami ila suurati alwujudi wa min xijaabiyati albutuni ila nafsiha fi aalami zuhur. Tayib, mu ne is lawlaahu maa xalaqa allahu mawjudan wala axrajahu min aladami ila alwujud fa hada ahadu maanihi. Waaw, góor gi dañ ko laaj salaatul faatixi li mu lan lay firi. Mu ne lu muy firi mooy, mu ne lépp loo xam ne àdduna bi dafa nekkoon lu tëju, dafa nekkoon lu tëju, nekkoon loo xam ne adam la, amut woon. Yàlla ubbee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ubbee ko ci lu ñu tuddee alxaqiqatul muhammadiya. Te loolu dina ñëw ci kanam ñu leeral ko. Ñoom dañuy wax ne lañuy li Yàlla lenn la bind muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te mi ngi yonent bi Yàlla am ko bindee ci leeru, ci leeram, ci leeru Yàlla la sàkkee yonent bi sallallahu la sàkkee alxaqiqatul muhammadiya. Waaw, xaqiqatul muhammadiya boobu nag lépp ci lu ci moom la balloo ko, lépp ci moom la balloo ko, asamaan ci suuf yi, nit yi, jinne yi, malaaka yi, seytaane yi, yéefar yi, jullit yi, lépp mi ngi génnee ci loolu. Waaw, lépp ci loolu ci la jóge. Waaw, kon mu ne bu dul woon xaqiqatul muhammadiya boobu dara du jógee ci ñàkk am ñëw ci am. Waaw, kon faatix limaa ughliqa lii la ci firi, mooy seen pas-pas wahdatul wujud.
Lu ñu tuddee alxaqiqatul muhammadiya. Waaw, nga xam ne dañ ne Yàlla da ko génnee, da ko bindee ci leeram, muy leeral yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu mooy alimenté lépp. Waaw, même ku ñuy wax xutbu zaman mooy ki nga xam ne moo téye alxaqiqatul muhammadiya, kooku mooy xutbu zaman. Waaw, loolu moo leen yóbbee sax ñuy séparé diggante Muhammad ibn Abdillah ak Muhammad Rasulullah. Muhammad ibn Abdillah ñu ne benn jëmm la woon, faat na, waaye Muhammad Rasulullah du musa faatu, ndax moom moo incarné xaqiqatul muhammadiya, mooy jóge ci jëmm dem ci jëmm, moom du musa faatu. Kon salaatul alfaatixi li maa ughliqa lii lañ ci jublu. Jubluñ ci woon ne yonent bi dafa tëju, yonent bi daal di koy ubbi, déedéet, yonent bi mësta tëju. Waaw, wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Ah, kon yonent Yàlla Isa mi ngi doon bégal di déclarer, yonent yëpp dañ doon déclarer yonent bi dina ñëw, bu ñëwee na ngeen ko gëm, na ngeen ko topp. Waaw, yonent yi ci boppam Yàlla jëloon na misaax ak yonent yi ne ku ci fekkee yonent bi da nga ko gëm, da nga ko topp. Kon loolu mës a tëju. Koo xam ne ñu ngi koy déclarer ne dina ñëw, dina ñëw, kon loolu kan moo ko tëj? Kon firiwul lool. Kon maanaa boobu du maanaa bu wér. Waaw, kon léegi lan moo tëju woon ba ñu ubbi ko? Waaw, lan moo ubbi, lan moo tëju woon ñu ubbi ko? Kon lii lañ ci jublu, li nga xam ne ci lañ tabax wahdatul wujud, ci lañ wax ne liñ njëkk bind mooy leer yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu ci la lépp génnee, te leer yonent bi ñu ngi ko bindee ci leeru Yàlla. Après nga ne leeru yonent bi ci lañ bu bindee moo la bindee fi, nga ne seytaane ñu ngi ko bindee ci leeru yonent bi. Loolu ñàkkee war ma yonent bi la. Seytaane kenn bind ko ci leeru yonent bi. Yéefar yi kenn bindu leen ci leeru yonent bi. Yéefar yi nekkul yonent bi moo leen tëbb. Waaw, nekkul xutbu zamaan mooy xutbu yéefar yi, te xutbu zamaan moom moo yore leer yonent bi di tëbb yéefar yi ñuy def ay kéeféer. Loolu ban diine la, ban déggin la? Ñuy def ñaawteef, ah, yonent bi moo leen tëbb seen ñaawteef, xutbu zamaan moo leen di tëbb, te xutbu zamaan moo yore alxaqiqatu muhammadiyya, mooy tëbb yéefar yi, mooy tëbb ñay def ñaawteef, ñuy def ñaawteef. Loolu yëpp wax goo xam ne gu neenu la, bu tegee ci réer la, tegewul ci xam-xam. Waaw, kon suñ borom wax ne doomu aadama yi ku njëkk a bind aadama la, suñ maam aadama la njëkk a bind. Waaw, te loolu Alxuraan saxal na ko, sunna saxal na ko. Te aadama ñu ngi ko bindee ci suuf, kullukum min aadama wa aadama min turab, xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha. Waaw, mu ngi leen bindee ci benn bakkan muy aadama, mu bind ci bakkan boobu soxna, ak xadis yu bëri. Alxuraan séparé na ne jinne yi ak doomu aadama yi ak malaaka yi binduñu leen ci benn mbir. Waaw, yéen nag ngeen ne malaaka yi si loolu lañ ko bind, malaaka yi ñu leen bind ci loolu, jinne yi ñu leen bind ci loolu, nit ñi ñu leen bind ci loolu. Kon loolu dafa safaanu Alxuraanul karim. Kon maanaa bii ci lañ jublu salaatul alfaatih li maa ughliq, maanaa boobu lañ ci jublu, mooy Yàlla dafa bind ci leeram alxaqiqatul muhammadiya, loolu ci la amalee lépp luy am, te lépp luy dox tamit xaqiqatul muhammadiya moo koy doxal. Waaw, xutbu zamaan bi ñuy wax nag ñu ne xaqiqatul muhammadiya moom moo ko téye. Bu ko defee ñu ne moo yore asamaan, moo yore suuf, moo yore nit, moo yore jinne, mooy tëbb lépp, mooy tëbb wàll yi, mooy tëbb nangam nangam. Ah, bu ko defee tamit pas-pas waxtatul wujud daal di dikk. Waaw, nga ne lépp Yàlla la, waaw, lépp leeru Yàlla moo koy doxal, daanaka lépp leeru yonent bi moo koy doxal. Waaw, dem ne lépp Yàlla la, gisul na lépp Yàlla la, da nga réer, waaye ku dem ba àgg di nga xam ne lépp Yàlla la. Ah, kon bokkaale amatul, kéeféer amatul. Te yooyu yëpp ay wax yu leer nañ lañ ci la ci borom julli gi wax, dëggal pas-pas boobu. Waaw, te dinañ koy gën a faram-fàcce ba mu leer. Après firi bi nag am na ñaari firi yu mu indi, waaye ñaari firi yëpp buñ paree danañ wane ne nekkul lu wér. Waaw, daay man ñoom bu ñuy wax dañuy sóoraale sharia di indi ay yenn wax, ay galgal pour bu ko defee ku teel mën nañ laa lañ bëgg a wax doo ko dégg. Waaye li mu wax ji loolu la jublu ci salaatul fatih, te dana gën a leer ci wax yi di ñëw incha allah. Waaw, alhamdulillah. Nee na ba tey am na beneen firin Mu ne wassaani annahu fataxa maghaliqa abwaabi rahmati alilahiya wa bisababihi infataxat ala alxalq, wa lawla anna Allaha taala xalaqa sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam ma rahima maxluqa, fa rahmatu min Allahi li xalqihi bi sababi nabiyihi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey nee na am na beneen maanaa, mooy alfaatih lima ughliq mooy ci la Yàlla ubbee buntu yërmande, ci la ko ubbee ci jaam yi. Waaw, loolu tamit wax ju wérul la. Yàlla buntu yërmande musu ko tëj, parce que alfaatih lima ughliq dafa ubbi lu tëj woon. Buntu yërmande suñu borom musu koy tëj, musu ko, dafa musa sax di ko wàccee ci ay jaamam. Ñaata yonentu ñoo fi jaar di jàngale diine, di jàngale jaamu Yàlla, di tere bokkaale. Yàlla ne yërëm na leen, seere leen yërmande, seere leen ne leen gëm, topp leen yërmandeem. Kon loolu musu fay jóg, dafay mus di sax, musu fay tëju bay tijjeeku. Waaw, kon lu wax jooju du wax ju wér. Naka noonu naan bu doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla du yërëm mbindeef, loolu njuumte la. Yonent yi ak doomu aadama yëpp dañ leen bind ngir ñu jaamu Yàlla. Yonent yi dañ leen a bind ngir ñu jaamu Yàlla. Waaw, te ëllëg Yàlla dina leen laaj jaamu Yàlla gi ndax matal nañ ko. Lañ la leen Yàlla yónni woon ngir ñu jàngal nit ñi diine, dañ dees na leen ko laaj ndax matal neen ko. Waaw, fal nasalanna allazina ursila ilayhim wala nasalanna al mursalin. Yonent yi danañ leen laaj ndax Yàlla leen yónni woon ndax matal nañ ko wala déet. Kon yonent yi ay mbindeef lañu, ñu sas leen ne nañ jaamu Yàlla, ne ay yonentu lañ nag, Yàlla yónni leen ci xeet bi pour ñu jàngale seen diine, waaye ay mbindeef la ñoo xam ne li war doomu aadama mooy war te mooy jaamu Yàlla, def santaane bàyyi tere. Yàlla ne yonent yi ku ci bokkaale woon Yàlla neenal say jëf. Waaw, na wax ne yonent yëpp ak yonent bi ne ku ci bokkaale woon ci yéen Yàlla neenal sa jëf nga perte, bokk ci ñuy dem sawar. Wa laqad uxiya ilayka wa ila alladina min qablik la in ashrakta la yaxbatanna amaluka wala takunanna min alxaasirin. Allahu akbar. Yàlla nee na yonent bi wax yu nañ la, jàngal nañ la, jàngal yonent yëpp ne ku ci bokkaale boo deewee perte dem sawar. Kon kooku dañu waxee ne yonent yi mooy tax Yàlla yërëm nit ñi, bu dul moom Yàlla du yërëm nit, du bind nit. Loolu njuumte la, ëppal la, pas-pas boobu lislaam xam ko. Yàlla dafa bind nit ñi ngir ñu jaamu ko, moo tax mu bind ñëpp, mu bind yonent bi, bind asamaan, bind suuf, bind lépp. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun. Loolu aaya bu leer naññ la. Yàlla wax li tax mu bind nit ak jinne kon ñu jaamu ko. Kon bind ñu ngir Muhammad, bu Muhammad nekkuloon du Yàlla du njërëm. Loolu kon wax ju wérul la, kon firiwul loolu. Kon maanaam boobu tamit nekkul la xam ne lu wér la. Kon ba tey ñu continuer. Wal xaatimi lima sabaq lan lay firi? Mu ne qawluhu wal xaatimi lima sabaqa min annubuwati warrisala li annahu xatamaha wa aglaqa baabaha sallallahu alayhi wa sallam fala matmaa fiha li gayrihi. Ba tey mu ne alxaatimi lima sabaq li muy firi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tëj yonent gi, amul benn yonent buy ñëw ci ginnaaw. Mu ne loolu lay firi. Waaw, loolu nag xam naa mooy firi bu mu jox waa sharia. Daay man ñoom dañuy bu ñuy wax dañuy wax ñaari wax, dañuy wax ak waa xaqiqa ak waa sharia. Waa sharia nag daay man leen wax wax bu oyof, waaye dëggantaan loolu wax ju loolu wax moom jubluwu ci loolu. Awalan ñoom dañoo gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkul woon jëmm bi ñuy wax Muhammad ibn Abdullah, waaye dañoo gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki yore xaqiqatul muhammadiya kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku moom du fi mus a jóge, du mus a faatu. Kooku moo nekkoon ci Abdullah, ci Muhammad ibn Abdullah, bu fi jógee day dem ci keneen. Waaw, kon yow te kooku la ñu tuddee xutbu zaman. Kooku wax ma la du yonent bi sax, waaye da nga ne kooku moo remplacé Yàlla ci lépp. Waaw, ki remplacé Yàlla ci yëpp kay ko. Waaw, kon lu ñuy wax yonent bi moo tëj yonent gi, nekkul na dañoo dégg ne beneen yonent du yonent du ñëw ci ginnaaw. Waaw, bal ñoom dañuy woote woo maqaam boo xam ne maqaama Yàlla la, mooy xutbu zaman, ki nga xam ne moo yore asamaan, yore suuf, yore nit, yore jinne, yore malaaka, yore lépp, mu bàyyi woon àdduna bi tarfata ayn, àdduna bi daal di këpp. Waaw, loolu ku woote woo loolu moo la woote yoon. Ba tey dañuy woote woo yonent, ndax ku yore xaqiqatul muhammadiyya yonent bi, ki nga xam ne alxaqiqatul muhammadiyya ci yow la concentré wu, nga yore lépp, nekk xutbu zaman di tëbb lépp, kooku yonent bi. Moo tax ñu ci woote woo yonent ci yoon tasawuf kenn xamul ñaata la.
Ñu mu neex nga ne maa yonent bi, xutbu bi bu ko neex yonent bi, ndax moom moo yore alxaqiqatul muhammadiya, mooy tëbb lépp. Waaw, moo yore jub jubalaate, moo yore sànkaate, moo yore dund, moo yore nangam nangam. Kon loolu ak maanaa bi mënta wér. Te xutbu zaman da ngay fekk tasawuf ñëpp di ko xëccoo. Waaw, yonent yi tamit ñi ci woote woo yonent seen ginnaaw kenn xamul ñaata la. Waaw, dañoo jàppoon Muhammad ibn Abdullah moom faatu na, loolu jëmm ji, jëmm Muhammad ibn Abdullah faatu na, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam musta faatu. Waaw, te mooy ki nga xam ne xaqiqatul muhammadiyya ci moom la nekk, koo koy xutbu zaman, koo koy yonent bi, kooko yore lépp, mooy tëbb lépp. Kon loolu day wane ne kon nekkul loolu lañu, loolu la ci jublu, waaye lu ci jublu nag moom lay waaj a leeral nii. Lu mu ci jublu moom lay ñëw leeral. Mu ne wa kazalika alxaatimi lima sabaqa min suwari tajalliyaat al ilahiya allati tajalla alxaqu subhanahu wa taala bi suwariha fi aalami zuhur, liannahu sallallahu alayhi wa sallam awwalu mawjudin awjadahu allahu fi alaalam min xijaabi albutun wa surati alama arrabbani, summa ma zaala yabsutu suwara alaalami ba'daha fi zuhuri ajnaasiha بالترتيب القائم على المشيئة الربانية جنسا بعد جنس، إلى أن كان آخر ما تجلى به في عالم الظهور الصورة الآدمية على صورته صلى الله عليه وسلم، وهو المراد في الصورة الآدمية. فكما افتتح به ظهور الوجود كذلك أغلق به ظهور صور الموجودات صلى الله عليه وآله. Ba tey mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit moo tëjaat tajalliyaat yi nga xam ne suñu borom mi ngi ko doon def. Waaw, yonent bi alfaati alxaati moo ubbi woon lépp, moo tëj lépp. Waaw, yonent bi moo ubbi woon lépp, mooy alfaati maa ughliq, te loolu alxaqiqatul muhammadiya. Ñu ne leeru Yàlla ci la sàkkee woon alxaqiqatul muhammadiya, ci la tëjaatee lépp. Léegi lépp lu am rek mi ngi jóge ci alxaqiqatul muhammadiya. Waaw, bu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la Yàlla njëkk a amal ci àdduna bi. Waaw, loolu mu jur mooy alxaqiqatul muhammadiya, te loolu nag nekkul lu wér. Waaw, ki njëkk a bind ci doomu aadama yi aadama la. Waaw, waaw, moom la njëkk ko bind, te aadama bind malaaka yi moo jiitu bindu aadama. Bindu asamaan ak suuf moo jiitu bind aadama. Kon loolu nekkul wér. Te yonent bi sët la ci sëtu aadama, waaye nekkul moo fi njëkk. Loolu amul benn fir lu koy firndeel ci alxuraan sunna, te dafa wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna. Kon loolu nekkul wér. Ba tey mu ne yonent bi ni mu ubbee woon lépp lu am, noonu la tëjaatee lépp. Waaw, mu ne fa kama ftataxa bihi zuhura al wujudi kazalika axlaqa zuhura suwari al mawjudaati sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kazalika axlaqa bihi suwar al mawjudaati sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu ni mu ubbee woon yonent bi, ni mu ubbee woon bind gi, naka noonu noonu la tëjeewaatee lépp, noonu la tëjaatee lépp, noonu la tëjaatee lépp. Waaw, kon loolu mooy alfaati alxaatim. Yonent bi moo ubbi lépp, moo tëj lépp. Lépp loo fi gis leer yonent bi la, lépp loo fi gis leer yonent bi moo koy doxal. Leer yonent bi ñu ngi jógee ci leeru Yàlla. Kon loo fi gis Yàlla la, loo fi gis leer yonent bi moo koy defal. Waaw, kon lu bon amatu fi, lépp lu baax la. Waaw, lii rek mooy pas-pas bi. Pas-pas bi nag laa sakk ne pas-pas bu safaanoog alxuraan la, bu safaanoog sunna la. Waa alhamdulillah, ñu ngi woy di leeral liñ jublu ci alfaatixi li ma uxliq, mooy wane ne lépp mu ngi bawoo ci alxaqiqatul muhammadiya, te alxaqiqatul muhammadiya ñu ngi ko sàkkee ci leeru Yàlla. Alxaqiqatul muhammadiya bu ko Yàlla sàkkee ci leeram nag, lépp lu ñu sàkk ñu ngi ko sàkkee ci leer boobu, ci leeru Yàlla. Waaw, lu ñu sàkkee ci leeru Yàlla nag moom, waaw, loolu moom mënta doon safaan.
Moo tax loolu ci pas-pas boobu si lañ tabax wahdatul wujud, lépp Yàlla la, Yàlla mooy feeñ fii, mooy feeñ fële, loolu lañ ci jublu. Ba tey borom Jawaahir mi ngi tuxal ci Cheikhul Akbar muy Ibnul Arabi, wax ne moom moo woote fa woote bu leer naññ na lépp Yàlla la, lépp dem bay tagg ñu gën a yées ci doomu aadama yi, ay Firawna ñëpp ne ñu baax lañu, muy dëggal pas-pas boobu. Mu ne waqad qaala Cheikhul Akbaru fi salaatihi addurratu albaydaau allati takawwanat anha alyaquutatu alxamraa. Mu ne Cheikh Akbar doon na wax ci ay ñaanam, ci ay julli ma ki ñaanal, ne durratul baydaa bi nga xam ne yaquutatul xamraa ci la bawoo, ci la sokkee ko. Léegi nag danañu leer lan mooy durratul baydaa, lan mooy yaquutatul xamraa. Mu ne araada bi durratil baydaai haahuna hiya alxaqiqatul muhammadiya. Durratul baydaa lu mu si jublu mooy alxaqiqatul muhammadiya yi nga xam ne ñeneen mooy leer yonent bi nga xam ne moo ko mooy leer yonent bi nga xam ne Yàlla mi ngi ko sàkkee ci leeram. Waaw, loolu mooy xaqiqatul muhammadiya. Wal yaquutatul xamraa hiya wujudul aalami bi asri. Waaw, yaquutatul xamraa nag mooy mboolem adduna bi lépp, asamaan ak suuf ak nit ak jinne ak malaaka ak bàyyi ma ak lépp mi ngi génnee ci xaqiqatul muhammadiya. Waaw, lépp mi ngi bawoo ci alxaqiqatul muhammadiya. Jullit ak yéefar ak ñëpp ñu ngi génne ci leer yonent bi. Waaw, leer yonent bi ni ci yéefar di jóge, ni ci seytaane jóge, ni ci agresseur di jóge, ni ci jigéen buy kàccoor di jaay boppam di jóge. Wax jooju la sakka ne ñàkkee war ma wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, ñàkkee war ma suñu borom la. Waaw, leeru Yàlla sàkkuñu ci benn mbindeef, leeru Yàlla suñu borom leeram sàkkuñu benn mbindeef. Waaw, nit ñu ngi ko sàkkee ci suuf, loolu dina leer ci kanam. Jinne ñu ngi ko sàkkee ci sawara, malaaka ñu ngi ko sàkkee ci leer bi nga xam ne mbindeef la, bokkul ak leeru Yàlla bi nga xam ne du mbindeef. Comme waxu Yàlla du mbindeef, comme xam-xamu Yàlla du mbindeef. Waaw, kon lii day dëggal ne kon ñoom seen faatih limaa ughliqa lii lañ ci jublu, waaye jubluñ ci leneen lu dul lii. Kon ba tey ñu ngi woy di leeral lan salaatul faatih lan lañ ci jublu. Ba tey ñu ngi ci jawaahirul maani, juzul awal, baabu rabi, faslu saani. Ba tey muy gën a leeral lu mu jublu ci falaatul ci alfaatih limaa ughliqa lan la ci nem. Mu ne wa bi ibaratin qaala radiallahu anhu, ci beneen anam, ci beneen kaddu, ci beneen leeral wax na mu ne awwalu mawjudin awjadahu llahu min xadrati lxaybi huwa ruuxu sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, lii Yàlla njëkk a amaal waaw ci lu am mooy ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy lu ñu tuddee alxaqiqatul muhammadiya. Mu ne summa nassala allahu arwaax al aalami min ruuxihi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne mboolem ruu yëpp, ruu adduna bi yëpp mi ngi bawoo ci ruu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ruu yéefar yi fa la bawoo, ruu jullit yi, bàyyi may lépp fa la bawoo. Mu ne war ruuxu haahuna alkayfiyatu allati biha maadatu alxayaati fi ljism. Mu ne ruu lu ñu jublu mooy ruu bi nga xam ne moom mooy dundal yaram, nga xam ne bu ci génnee yaram gi day faatu, bu ci neew day du dund, bu ci newoon génn ci mu daal di faatu. Waaw, mu ne wa xalaqa min ruuxihi sallallahu alayhi wa sallam al ajsaama nuraniyata kal malaikati wa man daahaahum. Mu ne ci ruuwu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñu bindee jëmm yi nga xam ne leer kase la, jëmm yu jub yi yu baax yi comme malaaka yi ak ñu niroog moom. Te loolu du wax ju wér, malaaka yi kenn bind leen ci ruuwu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Yàlla leeral na muy bind aadama dafa ne maa ngi koy bindee ci suuf, inni xaaliqun basharan min tiin, loolu la alxuraan wax. Waaw, waaye malaaka yi amul benn firnde buy wane ne dañ leen bindee ci ruu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bal wax jooju wax ju wérut la, bu wuuteeg waxu Yàlla la, bu wuuteeg waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Te lu wuuteeg waxu Yàlla, waxu yonent bi, ñuumte 100% la ba amul benn werante. Waaw, te li ab réer la kuy woote woon ak yow salaatu bi Yàlla moo la ko jox, ngay wax lu wuuteeg alxuraan 100%. Alxuraan fu mu waxee ne malaaka ñu ngi leen bindee ci ruu yonent bi laa, wala am na xadis yu wér di wane na malaaka yi Kenn bindu leen ci ruu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te danañ ko leeral léegi ci kanam. Waaye kon mu ne kon jëmm yi nga xam ne leer la, comme malaaka yi nga xam ne ak ñu baax ñi, ak lu ñoo xam ne lu baax rek la, ñu baax ñi comme malaaka yi ak ñu baax ñi, ñu ngi leen bindee ci leer yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne wa amal ajsaamul kasifatu zulmaniyatu fa innama xuliqat min nisbati saaniyati min ruuxihi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne naka noonu tamit jëmm yi nga xam ne jëmmi kàccoor lañu, ñu ngi leen bindee ci ruu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Iblis ñu ngi ko bindee ci ruu yonent bi, yéeféer yi ñu ngi leen bindee ci ruu yonent yi, agresseurs yi ñu ngi leen bindee ci ruu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kàccoor yi ñu ngi leen bindee ci ruu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def ko safaan yépp ñu ngi leen bindee ci ruu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu tamit wax ju wérut la, wax ju kenn xamut la. Naka noonu ba tey ruu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alxaqiqatu muhammadi mooy tëbb yéefar yi ñuy def kéeféer, mooy tëbb safaankat yi ñuy def safaan. Loolu wax jooju wax ju tege ci réer la, wax jooju wax gu ñàkkee war ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, bu ñàkkee war ma sunu borom la. Yonent bi du tëbb kenn ci kéeféer ak réer ak ci safaan. Te ñoom nee nañ xutbu zamaan bi mooy tëbb nit ki ci lépp lu muy def, moo ko ci tëbb. Waaw, loolu ba tey tamit réer la. Waaw, tayib, mu ne fa inna li ruuxihi sallallahu alayhi wa sallam nisbatayni afaadahuma ala alwujudi kulli. Mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ruuwam am na ñaari nekkin, am na masalan am na ñaari tolluwaay. Fa nisbatu l ula nisbatu nuuril mahdi, mooy mu ne benn tolluwaay boobu moom leer bu spécial la, leer bu set wicc la, spécial. Wa minhu xuliqat al arwaaxu kulluha wal ajsaamu nuuraaniyatu allati la zulmata fiha. Mu ne ci leer yonent bu set wicc bi, bu spécial bi, ci lañ bindee ruu yi nga xam ne ay ruu yu leer lañu, nga xam ne amul lëndëm, ci lañ bindee kon mboolem lu baax, muy malaaka yeeg yonent yeeg ñu baax ñëpp, seet ñëpp saxoon ci lu baax, nekk ay nit ñu baax, ñu ngi leen bindee ci ruuwam boobu. Mu ne wa nisbatu saaniyatu min nisbati ruuxihi sallallahu alayhi wa sallam nisbatu zalaam. Mu ne beneen tolluwaay bi ci ruu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tolluwaay boo xam ne tolluwaay lëndëm la. Subhanallah, ruu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka lay lëndëmee, naka lay lëndëmee? Wax ji nan la mën a génnee ci wax yi làmmiñu borom xam-xam, ci làmmiñu koo xam ne day woote ci diine, di wax ne am na tolluwaay ruu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo xam ne tolluwaay lëndëm la. Mu ne wa min hadihi nisbati xalqul ajsaami zulmaniyati. Mu ne ci tolluwaay boobu nag ci lañ bindee jëmm yi nga xam ne dañoo dëng, comme seytaane, comme Firawna, comme Iblis, comme dajjal, comme kàccoor yi, naan ko lu sàngara, agresseur yi, reykatu nit ñi, ñu ngi leen bindee ci loolu. Waaw, mu ne ka shayatin, même seytaane yi ñu ngi leen bindee ci ruu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ana cër bi ñu jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Seytaan naka lañ ko bindee ci liiru yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Seytaan naka lañ ko bindee ci ruu yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Seytaane naka la ko xaqiqatul muhammadiyya di ko tëbbee muy def kàccoor, te moo koy tëbb di ko def loolu lépp moo koy def, te amuñ ci ab tànneef. Loolu lu mën ne seytaane kenn bind leen ci ruu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Seytaane ñu ngi leen bindee ci safara, xalaqtani min naar. Kon seytaane kenn bind ko ci ruu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nag liir doy waar la, ruu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lañ bindee mbooleem kàccoor rek def ko safaan yi. Wax jooju wax ju wérut la. Mu ne wa saairil ajsaamil kasifati wal jahimi wa darakaatiha, naka loolu ci lañ bind mbooleem loo xam ne dafa am lor, am safaan, ci lañ ko bindee. Même sawaraak degré yépp ci loolu lañ ko bindee. Kon wax ji wax ju wér la. Yéefar yi ñu ngi leen bindee ci ruu yonent bi, kàccoor yi, naankatu sàngara, reykatu nit yépp ñu ngi leen bindee ci leer yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci leeram bi nga xam ne mu ngi jógee ci leeru Yàlla lañ leen bindee. Wax jooju mënta wér, wax ju wuuteeg diine la, bu wuuteeg xel bu rafet la. Kama anna al jannata wa jamii darajatiha xuliqat min nisbatihi an nuuraniya. Mu ne naka noonu àjjana Ak la fa am yëpp ñu ngi ko bindee ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Àjjana ñu ngi ko bindee ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu newul ci alxuraan, newul ci sunna, wax ju neenu la, wax ju safaan la, wax ju wérut la. Àjjana fan la Yàlla waxee dañ ko bindee ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Mu ne fa haadihi nisbatu alaalami kullihi ila ruuxihi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne adduna bi yépp noonu la mel ci ruux yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lépp ñu ngi ko bindee ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lépp ñu ngi ko bindee ci xaqiqatul muhammadiya. Lépp ñu ngi ko bindee ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Leeru yonent bi ñu ngi ko bindee ci leeru Yàlla. Kon lépp lépp leeru Yàlla moo koy alimenté, mooy alimenté yéefari, mooy alimenté lépp. Leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam naka lay alimenté yéefar, muy alimenté seytaane, nu muy alimenté Firawna, nu muy alimenté iblis, naka lay tëbbee dajjaal muy yàq ci suuf naan Yàlla laa, tëbb Firawna mu naan ko Yàlla laa. Kon daal lii yëpp daf lay wan ne alfaatih lima ughliqa lii lañ ci jublu, mooy leeru yonent bi ak xaqiqatu muhammadiya, ñu ngi ko bindee ci leeru Yàlla, lépp ci moom la jógee. Ba tey al xaqiqatu muhammadiya ku ko yor di ko doxal na koo koy xutbu zamaan, mooy doxal lépp. Lépp benn la, lépp benn leer bi moo leen doxal, benn ruub moo leen doxal, kon amul différence. Waaw, lépp Yàllaa fa nekk di ko doxal, woote wu pas-pasu wujud bu leer. Kon salaatu bii de ko ko indi lii la ci jublu. Kon nag day jaadu jullit yëpp bàyyi ko salaatoom, sori lépp loo xam ne bokkaale la ak réer, yem ci salaatu bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la jàngaloon jullit yëpp, ñëpp dëppoo ja di ko def. Waaw, alhamdulillah. Kon wér na ci sunna ak alxuraan ne malaaka yi ak jinne yi ak doomu aadama yi binduñ leen ci benn mbir. Comme di wax ne ñoom ñëpp dañ leen bindee ci leer yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu nekkul lu wér. Comme ni ko yonent bi waxee ci xadis bu wér, mu ne xuliqatil malaikatu min nuur, malaaka ñu ngi leen bindee ci leer bi nga xam ne leeru mbindeef la. Malaaka yi ay jaam lañu, ibaadun mukramun. Yàlla nee na malaaka yi ku ci woote woo Yàlla, Yàlla mbugal la mbugal gu metti, sànni la sawara. Wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi fa zalika najzihi jahannam kazalika najzi zalimin. Yàlla mu ne malaaka yi ku ci woote woon Yàlla nga, Yàlla sànni la jahannam comme nu muy fayee yéefar yëpp ak kàccoor yëpp. Kon malaaka yi ay mindaafoon lañu, ay jaam lañu, musuñu woote woo Yàlla. Waaw. Wa xuliqal jaanu min maarijin min naar, jinne ñu ngi ko bindee ci sawara, loolu tamit fees na del ci alxuraan ak sunna. Wa xuliqa aadamu mimma wusifa lakum, aadama ñu ngi ko bindee ci li ñu leen melal ci alxuraan, ñu ngi ko bindee ci suuf, ñu ngi ko bindee ci suuf. Waaw, naka la ñu ñëwee kon naan malaaka yeeg ñu ngi leen bindee ci leeru yonent bi, wax ma loolu tamit seytaane ñu ngi ko bindee ci leeru yonent bi. Kon loolu ñuumte gu rëy la bu wuteeg alxuraan ak sunna, bi wane ne wax jooju tegul ci xam-xam. Alhamdulilah, ñu ngi koy di leeral maana alfatixi lima ughliqa, dellu ci borom salaatu ba moom nan la ko firee ak nan la ko déggee. Mu ne waqad qaala sayiduna radiyallahu anhu, ba tey ba delloo jawahir juz awal baabu rabi faslu thani, mu ne waqad qaala sayiduna radiyallahu anhu awalu ma xalaqa allahu taala ruuxuhu alsharifa wa hiya alxaqiqatu almuhammadiya sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne lu Yàlla njëkk a bind mooy ruum bu tedd bi, te mooy alxaqiqatu almuhammadiya, te loolu moom di fi mës a jóg. Waaw, loolu la Yàlla njëkk a bind. Mu ne summa baada zalika nassala allahu minha arwaax alkainaati min ruuxihi alsharifati alkarima. Ginnaaw loolu ci la Yàlla balloo mboolem ruu luy dund, moo xam nit la, moo xam jinn la, moo xam bàyyi ma la, moo xam rab la, moo xam garab la, suuf la, lépp mi ngi jóge ci loolu. Waaw, mu ne wa amma tiinatuhu allati hiya jasaduhu alsharifu fa kawwana allahu minha ajsaad almalaikati wal anbiyaai wal aqtaab. Mu ne nag bu dee baram suuf bu ñu bindee yaramam, gis nga ni muy tàkkalekee, ni muy tàkkalekee diggante ruu bi ak yaram bi. Mu ne bu dee yaram bi nag ci la Yàlla formé bindee yaramu malaaka yi, jëmmu malaaka yi, ci loolu la ko bindee. Mu ko bindee ci ban bi ñu bindee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci la Yàlla bindee jëmmu malaaka yi ak yonent yi ak aqtaab yi, xutbu yi. Waaw, loolu ba tey dara wéru ci, amul fenn ko alxuraan différencier ne Fu alxuraan yaxale na malaaka ñu ngi leen bindee ci jëmm, ci ban bi ñu bindee yonent bi saam si lañ leen bindee. Amul alxuraan tamit fu mu waxee ne yonent yi ak doomu aadama yi am nañ wurus nañ leen bindee, ñoom ñëpp ñu ngi leen bindee ci aadama, bindee leen ñu leen bindee. Kon loolu ba tey da lay leeral ne xaqiqatul muhammadiya lu ñu ci jublu mooy ruu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom la yàlla ñëkk a bind, lépp lu dund ci moom la balloo, te loolu dafa mos a jóge. Kon nag boo déggee nag suufee ñu naan yonent bi mos fa jóge, mooy seen mooy lu ñu tuddee alxaqiqatul muhammadiya. Nee nañ moom mooy doxal lépp, moo yore lépp. Waaw, ki nga xam ne nag ci moom la ko sànn ko lañ tuddee xutbu zaman, kooku mosu fay jóge, kon mosu fay jóge. Te kooku ay nit ñu bari lay nekk, day jóge ci yonent bi dem, day jóge ci Muhammad ibn Abdullah dem ci keneen, dem ci keneen, dem ci keneen, ndax kooku mooy doxal àdduna bi, mooy tëbb wala yi, mooy def lépp. Waaw, te pas-pas boobu pas-pas bu safaanoog sharia l'islam la. Ba tey ñu ngi woy di leeral alfatixi lima ughliq luñ ci jublu, te mooy alxaqiqatul muhammadiya, te moom la ñu wax ne mooy leeru yonent bi nga xam ne yàlla nga ko bindee ci leeram. Ñu ne nag loolu lépp ci la baloo, ci lépp ci la balloo. Kon moo tax mooy alfatih, mooy alxaatim, moo ubbi moo tëj lépp, leneen lu ñëw ci moom la balloo. Mu ne amma xaqiqatul muhammadiyati, ba tey jawahir juz awal baabu rabi faslu saani, mu ne amma alxaqiqatu almuhammadiya sallallahu alayhi wa sallam fa hiya awalu mawjudin awjadahu allahu taala min xadrati alxayb. Waaw, mu ne mooy li njëkk a am lu yàlla amal, waaw, ci mbindaafoon yépp. Waaw, mu ne wa laysa inda allahi min xalqihi mawjudun qablaha, mu ne amul benn mbindeef bu ko jiitu. Waaw, mooy li ñuy njëkk a amal. Waaw, te loolu ci la lépp balloo comme ni mu jàllee sànq. Mu ne lakin hadihi alxaqiqata la tu'raf bi shay. Mu ne xaqiqa boobu nag kenn mënu koy xam. Waaw, wa qad taassafa baadu alulamai bilbaxsi fi hadihi alxaqiqa. Ulama yi bari sonn nañu, am nañ coono pour jéem a wër xaqiqa boobu mooy lan, nu mel ak nan, kenn mënu koy xam. Waaw, moom mii di wax moom fu mu ko xamee moom, yow mii di wax xaqiqa boobu am na fan nga ko xamee, lii kumpa la. Ana lu koy yaxal ci alxuraan? Kon amul lu koy yaxal ci alxuraan, amul lu koy yaxal ci sunna. Bu doon xam-xam la rek ku jàng xam ko, bu doon xam-xam la rek kon yonent bi xamal ko xulafaa ur-raashidun, Abu Bakar, Umar, Usman, Ali, te ñu xamal ko jullit yëpp. Bu dee xam-xam la bu nit ñi war a gëm fas ko kay, pas-pas dafa war a jóge fu leer, jóge ci alxuraan, jóge ci sunna, ñëpp xam ko. Bu dee nag bu doon xam mënuñu ko xam, yow foo ko mën a xamee nu la koy xamalee di te duñu ko xamal xulafaa ur-raashidun. Kon lii du ab lu ñu sos la ci diine, ñu bëri gëm ko te teguwul fenn, amul benn firnde bu koy yaxal, te dafa wuuteeg la wér ci diine, dafa wuuteeg 100% la wér ci alxuraan ak sunna. Waaw, loolu yëpp di leen wan ne daal yoonu tasawuf ak salaatu yëpp du yoon bu wér la ñuy woote woo yëpp ci ay xaqiqa xutbu zamaan yëpp dara wéru ca. La jaadu mooy na nit ñi topp alxuraan ak sunna, na nit ñi jàng salaatu ba nga xam ne yàllaa ko joxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi jàngal ko saxaaba yi, saxaaba yi jàngal ko jullit yi, jullit yëpp dëppoo ca. Sori salaatu yi nga xam ne nag maanaa yi ci nekk wérul ak pas-pas yu safaanoog tawxiid, safaanoog sunna ñoo ci nekk. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyihi wa sahbihi ajmain. Ñu ngi yam foofu ba biir ñëw ñu ko newaat silsila bi insha allahu taala. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ba tey alxaqiqatul muhammadiya boobu ñu créé, wane ne mooy ruu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wane ne ñu ngi ko bindee ci leeru yàlla, wane ne ñu ngi ko sàkkee mbindeef yëpp, ñu ngi leen sàkkee ci xaqiqatul muhammadiya, wane na tamit mooy doxal lépp, ndax xutbu zaman mooy ki nga xam ne moom moo yore xaqiqatul muhammadiya, mooy doxal lépp, asamaan si, suuf si, nit yi, jinne yi. Pas-pas boobu moo leen mujjee jural wahdatul wujud, ñu gëm ne lépp yàlla la, yàlla dongo fi nekk, leneen lu dul yàlla new fi. Waaw, te loolu moom fa la bokkaale jeexee. Waaw, bu wax la bëggul mooy li gën a rëy ci bokkaale mooy pas-pas wahdatul wujud, benn bokkaale bu ko féete ko amul ci kaw suuf. Waaw, ba tey boo delloo si Jawahir tome 2 page 91 92 yaa ngi koy fekk lii. Mu ne al aslu fi kulli zarratin fi l kawni annaha martabatun lil xaqi subhanahu wa taala. Lépp loo fi gis ci àdduna bi, ci univers bi, loolu ab martaba la boo xam ne bu martaba suñu borom la. Wa yatajalla fiha bima shaa min afaalihi wa ahkaamihi, suñu borom moo koy tëbb, moo koy nu mu ko soobee ci ay atteem ak ci jëfam.
Wal xalqu kulluhum madahiru ahkaamihi wa kamalaati uluhiyatihi. Waaw, li nga gis fi mbindee foofu yëpp, loolu ay feeñuwaay la yoo xam ne suñu borom moo ciy feeñu. Lépp loo gis suñu borom moo ciy feeñu, di ci feeñu 100%. Waaw, mu ne wa yastafi fi hadha al maydan alxayawaanaat, alxayawaan wal jamaadaat wal aadami wa gayruhu. Mu ne foofu sax ñëpp fi am, bàyyi ma yi ak nit yi ak lu dul dund, ñëpp a ci yam, ñoom ñëpp benn martaba la. Waaw, lépp Yàlla la. Wala farq bayna al aadami wa bayna al mu'min wal kaafir. Waaw, fii amul sax ay jullit ak yéefar, ñëpp benn lañ. Lépp xaqiqatul muhammadiya moo koy doxal, lépp Yàlla moo koy feeñu. Kay jaamu xërëm ba Yàllaa ko ca feeñu muy jaamu xërëm, kay jaamu tamit Yàllaa ko tëbb. Kon lépp benn la. Mu ne fa innahuma mustawiyaani fi hadha al bisaat. Mu ne jullit ak yéefar ñoo yem fii 100%, amuñ ci différence. Wa yakunu ala hadha al asl fi l kaafiri at taadim li annahu martabatun min maratib al xaq. Waaw, mu ne ba tey yéefar bi kon fii dañ ko war a fonk, jox ko cër. Waaw, ndax benn martaba la ci martaba suñu borom. Waaw, xërëm ba muy jaamu Yàllaa ko feeñu mu koy jaamu, kay jaamu tamit Yàllaa ko tëbb. Waaw, bokkaale mënu fee am, lépp lu fi am Yàllaa ko bëggee noonu. Waaw, mu ne wala yakunu hadha illa liman arafa waxdatal wujud. Mu ne lii nag kenn mënu ko xam loolu koo xam ne dafa xam waxdatul wujud, mu jaar ca digg ba wane ne moom waxdatul wujud la gëm. Mooy li mu gëm Yàlla doo nga fi nekk, leneen lu dul Yàlla new fi. Lu mu gëm mooy loo fi jaamu Yàlla nga jaamu. Waaw, kon loolu kon alfaati li ma wax naka la firee ne yonent bi ma ñëw dàq bokkaale, te yow li ngay saxal mooy bokkaale pire. Kon firéwut loolu, kon jikko fi réer, kon réer sa mus fee am, ndax Yàlla doo nga fi mus a nekk, li ñuy am yëpp Yàllaa koy def. Waaw, ku ñu fi mus a jaamu Yàlla la jaamu, kon réer musu fi am. Waaw, kon daal salaatul faatihi limaa ughliqa kon lii lay dëggal, lii lay jëmmal. Kon dafa war a jaadu jullit yëpp sori ko, yem ci salaat bi nga xam ne yonent bi moom lañ jàngal, ñu jëlee ko saxaaba yi, ñëpp ci dëppoo ko, ñëpp dëppoo ci. Waaw, moo tax wahdatul wujud bi borom salaatul faatihi li mu dëggal ci wahdatul wujud, yaakaar naa mënoo ko fekk ci beneen téere. Téere yëpp, téere bi yëpp mi ngi ko tabax ci wahdatul wujud, te loolu dafa safaanoog tawxiid, safaanoog alquran, safaanoog sunna. Yal na Yàlla jubal ñu réer. Kon ñu ngi taxaw foofu ba dars bi di ñëw ñu kon nag yéen insha allahu taala. Salaamaaleykum wa rahmatullah.